Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen baal wax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci garab. Garab nag, comme garab yi ne ci àll, xaw naa wuute ak tool wala ay dër. Garab bari na lool ak wuute ci bind. Noonu la mel nag ci boo koy tawil ci gént, ci kem taaram wala guddaayam wala ni mu saqe, wala ndax garab gu ràgg la, wala ndax garab gu naat la, wala ndax garab gu ay garab wër la nga gént, wala garab yu roofaloo, maanaa dugulante moom nga gént, wala sax ay garab yu lëndëm, wala garab yu gilli xet gu naqari, wala garab yu leer taaru di gilli xet gu neex, wala sax ci misaal nga gént ay garab yi àjjana, ñu misaal la ko ci gént, wala ndax garab gu meññ ngay gént, wala ndax garab gu dul meññ la, wala sax garab gu ñu gor la mu daanu, wala am na ñu koy gor te daanoogul, wala garab gu ñuy xas, wala nga gént gis garab gu daanu, wala nga gis garab gu taxaw mbooloo di ca yéeg, moo xam ay njanaaw lañ, moo xam ay picc lañ, wala garab goo xam ne ay picc segal da ca nekk, da ca tong, da ca coow, wala sax garab goo xam ne ay ndegment ñoo koy wër, wala garab gu sax ci ay armeel, moo xam garab gu naat la wala garab gu weex la niki kaani. Yi yëpp ay tegtal la ak yi ma waxut ci day dikk ci tawil bi, maanaam ni ngay firi gént gi ak niñ la koy wane ak lañ ci jublu da cay feeñ. Garab nag ci gént danañ ko tawile jigéen, danañ ko tawile góor, danañ ko tawile soxna, danañ ko tawile jëkkër, danañ ko tawile kilifa, waaye danañ ko tawile mbooloo. Kon garab mën nga takk ne kon day misaal nit ci gàttal. Bu fekkoon na koo xam ne da doon listixaar lu mel ni soxna, wala muy bëgg a dugg ci soxna, ndax listixaar du tekki rek na danga ciy jublu, ndax ñaare doomu aadama lépp loo xam ne ak jubloom la wala ak yitteem la, lu gën a bari suñ boroom dana jekki-jekki wan ko ko, rawatina ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla. Moo tax ñaare bu fekkee koo xam ne day seet soxna wala yitteem nekk ci soxna, mu gént gis garab gu lewet guy meññ, masalan garabu màngo boo ami doom, loolu day tekki soxna su yiw, kuy njaboot wala ku am wërsëg. Bu fekkee garab lañ la woon nag goo xam ne garab gu lewet la waaye du meññ, moo xam danga ko gis ci gént gi wala nga yëg ko, kooku dana tekki ku lewet, waaye sekki da koy jafe. Bu ñuy wax sekki nag mooy koo xam ne am doom dalay jafe wala wërsëg. Bu fekkoon na garab goo xam ne garab gu ami dégg la ba noppi di meññ, mel ni garabu lingoom wala garabu sidéem, mën nay tekki nag koo xam ne ko naqari deret. Garabu dégg moom bu dee tawi nit day tekki gu ku naqari deret, waaye dana njaboot wala dana wala boroom wërsëg la, wala ku bari wërsëg la, du ñàkk wërsëg sax waaye dañ koy ëpplante. Boo seetloo ne nag du meññi, kon nag day mel ne day boole ñaar yëpp, naqari deret ba noppi ku ba noppi bari wërsëg. Lii nag noonu la valable ci góor, ndax ni ñuy seete soxna noonu la ñuy seete, noonu lañu war a xoole borom kër.
Te loolu mën nga ko dégg ci sayyidatuna Xadija, suñu yaay Xadija, ci saaxir daa càmbaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam doy ko, mu soog caa dugg, gis ci moom ay jikko yu rafet. Kon loolu ab dégg-dégg la ci ni ñuy càmbare góor noonu lañu ni ñuy càmbare soxna noonu wala càmbare borom kër. Waaw, ndax góor it ni jigéen di kii rek noonu la góor di, noonu la góor di kii. Lépp lu ñuy càmbar ci jigéen rek des na ko càmbar ci góor, moo xam gaax gala, moo xam doom yi la, moo xam wërsëg la, moo xam lewataay ba la, moo xam wexaay ba la, moo xam déggoo go la, dañ ko war a càmbar bu baax. Ku gént di watt ci xobi garab di ko dajale, loolu wërsëg la bu muy jële ci nit, moo xam kilifa la yu mel noonu, ci kem garab gam ko génte. Masalan bu fekkoon na garab la koo xam ne garabu danjantaan, danjantaan mooy garab gu mag a mag, sëq, loolu day taxaw taxaw ay kilifa. Bu dee nag ay xob yoo xam ne da koy for ci suuf, moom moo wërsëg woowu muy gën a gaaw, maanaam wërsëg wu jàpp ne lay doon. Kuy faral di liggéey tur Yàlla nag, gént garab gu mag ne ca digg bi am yeneeni garab yu ko wër, loolu dañ koy misaal ne ko turu kilifa la, bu ko bàyyiwul dana dem ba mbooloo ak wërsëg ak barke ndar ko kepp, dangay tekki loolu. Ñaare nag bu fekkee ko xam dafa bëgg a sanc fu mel ni barab, moo xam ab dëkk wala kër, wala mu bëgg a sanc palaas barab, wala mu sax mu bëgg ko jënd. Ñaare bu fekkee dafa gént gis ay garab yu ràgg wala ay garab yu wow, xob ya wow wala amuti xob, loola bul sanc te tojaloo ko. Tojal nag buñ koy wax mooy barab boo xam ne dafa am lu fa ne nga fexe mu deñ ba la fay gaaf deñ. Waaw, wa illa bu jekki-jekkee rek dem noonu ñu ko misaale, dana dema dem ba dootu yor dara, wala dana dem ba ak wér sax da koy jafe ba mën a liggéey. Kon yii daal ay takk-takk la ci garab. Incha allah buñ dikkaatee mën koo yeggale yeneen takk-takk yi nga xam ne des na ci garab, ndax garab moom it dafa bari ay tegtal yu yaatoo yaatu, mu ne su ko jeexal, waaye danañ ci joxewaat incha allah deuxième partie bi yeneen i tegtal, yeneen i misaal. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax mel na ne bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.